Serigne Mountakha Bassirou ci waajtaayu màggal gi, ban yëgee ngeen am bi nga ñëwee ba Touba?
Mbégte rek ak tawfiix, kontaan bu baax a baax a baax a baax ba ñu Yàlla maye tawfiix, may ñu wér ba ñu mën a ñëw ziyaare si Serigne Touba, ziyaare Serigne Mountakha Mbacké. Yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko lool. Ñuy waajal ci màggal gi ak xataay yi yëpp, mu mun ñoo recevoir pour ñu wax ko la nga xamante ne moom lañ doon yëg te mënatuñ ko woon a garder, puisque bu ñuy dund Dakar, di yeewoo Dakar, toog ba Dakar mu am ay jamono, ay bés yoo xamante ne nit jóge na Touba, jóge ca kaw ga, jóge ca dëkk ba, di ñëw Dakar, ñu naan la fasaale ba. Loolu wax dëgg Yàlla Serigne Mountakha moo ko waral ci ubbite Masalikul Jinaan bi nga xamante ne tey moom lañ doon ubbi. Tey képp koo xamante ne tey yaa ngi dem Ndakaaru, tey mën nañ laa wax ne fasaale ba. Ba mu ñëwee Ndakaaru nag ba tey dañu faa gis ab yokkuteeb tawféex boo xamante ne moom la bàyyi, moom la indi Ndakaaru, moom la fa bàyyi it. Ñun ñiiti taalibe, bu ñëwee ziyaare ñu bàyyi ñoog tawféex boobu, yoon la ci ab taalibe mu dellusiwaat ba ci Serigne Touba, sant ko, gërëm ko, sant ko, gërëm ko it ca ba loolu nga xamante ne mooy jumaa ja. Waaye it la xew ba ñu jullee ba pare, Sénégal yëpp gis nañ ba président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall génne ci jumaa ji, ku ci nekk téye sa loxo, mu am loo xamante ne tey gëm nañ ne Sëñ Bamba rek moo ko mën. Kon man bu ma nekkee bokk ci ndaw ñi nga xamante ne ñooy ànd ak président de la République Macky Sall, jëloon décision it depuis 2016, ma ànd ci woon ak ay samay nawle, ñu jóge woon Dakar dem ba Versailles seeti maître Abdoulaye Wade, dem waxtaan ak moom ci digganteem ak président Macky Sall. Ñu mu am lu baree bari loo xamante ne moom moo fa xewoon. Boo nekkee ab ndaw nag di liggéeyal ku mel ni président Macky Sall, am na lu baree bari loo xamante ne doo ko wax ci place publique, waaye lu baree bari xew na ci diggante boobu depuis 2016 ak fii nga xamante ne mooy tey. Ñu toog ba gis ne Serigne Mountakha la ñu mbébétoon yëpp, Serigne Mountakha da koo tënk, defaral ñu ko na mu gën a rafetee, na mu gën a baaxee. Kon yoon la ñu dellusiwaat ba ci moom, sant ko, gërëm ko bu baax a baax a baax, yeesal it suñu njëbbal ci fi nga xamante ne moom lañ gëm, yaakaar ko tey, yaakaar ko ëllëg, yaakaar ko it fi nga xamante ne foofu lañ jëm. Te jàpp ne it am na loo xamante ne sax mën nañ ko lancer comme message ci ki nga xamante ne mooy suñu leader di président de la République monsieur Macky Sall, ci gërëm ko it, sant ko ci courage boobu nga xamante ne am na ko ba taxaw ci weti ki nga xamante ne mooy président Abdoulaye Wade. Image yooyu doon image yu rafet, waaye ñu bëgg it ñu gën koo yokk, gën koo taxawal, gën ko it yaatal ca la nga xamante ne tey mooy juboo boobu ñu gëm ne juboo bu intéressé Sénégal donc la. Ba ci màggal gii ñu ci invité président Macky Sall, na ci invité solennellement le président Abdoulaye Wade, boole ko ca la nga xamante ne moom mooy délégation, ànd ak moom ñëw fii ci Touba ci màggal gi, ziyaare si ki nga xamante ne tey mooy Serigne Touba di Serigne Mountakha Mbacké. Kon bu boobaa gëm naa ne tey loolu nga xamante ne génnoon na ci jumaa ja day doon loo xamante ne nag dafay dal di fës, ñu fësalee ko it ca fa nga xamante ne ñoom ñoo ko sokke, ñoom ñoo permettre tey ba Sénégal mën a bénéficier wu ci loolu nga xamante ne tey mooy juboo boobu di intéressé, di intérêt yi Sénégal. Kon président de la République Macky Sall, maa ngi koy ñaan solennellement mu invité ki nga xamante ne tey mooy le président Abdoulaye Wade, ànd ak moom ci biir cortège am boobu pour ñëw ci màggal gi nga xamante ne tey moom la ñuy màggal fii nga xamante ne mooy Touba ci Serigne Mountakha.
Dafa mel ne mbégte Masaalikul Jinaan gi dafa demee ci Khalifa Sall bi nga xam ne gracier nañ ko lépp rek, dafa mel ne mbégte mi Serigne Mountakha dugg Dakar moo la lépp.
Loolu kay moom kenn du ko wérante. Xam nga ci benn vendredi loo xamante ne ay at nit ñaa ngi koy dox, kenn mënu ko, kenn mënul fexe ba mu am diggante président Abdoulaye Wade ak diggante président Macky Sall, diggante baay ak doom, ci benn ngont Serigne Touba sottal ko. Ñu def samedi, dimanche ñu gracier ki nga xamante ne tey moom mooy Khalifa Sall. Kon ñëpp war nañ xam ne Serigne Touba amul morom. Waaye nag tawfiix boobu na gën a law, gën a law tey ba jëm ca la nga xamante ne tey dina apaiser climat bi nga xamante ne moo nekk ci Sénégal. Ñëpp xam nañ ne réew balaa muy développé wu, jàmm rek a ko mën a lal. Te nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy gouverner ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kujje gi dañoo war a am as juboo joo xamante ne war naa dox seen diggante ba ñu mën a liggéeyal li nga xamante ne moom mooy réew mi. Warul yem rek ci gracier, warul yem aussi ci poignée de main entre président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade. Dafa war a gën a yaatu ba laal la nga xamante ne tey moom mooy gën a indi jàmm, mooy tey Amnistie boo xamante ne dañ ko war a proposer à l'Assemblée nationale ci kii nga xamante ne tey mooy Karim Meïssa Wade ak ka nga xamante ne mooy Khalifa Sall, ñu fexe ba delloo leen seeni droit civique ak politique, ñu mën a dellu si waat ci langue politique bi, compétir ak seeni morom. Képp koo xamante ne Sénégalais yi wóolu nañ la pour dënk la, ñu yëkkati dënk la. Waaye benn Sénégalais waratul nekk ci biir Sénégal di jàpp ne dañ koo ber ci nii wala ci nële. Te gëm nañ ne nag ber amu ca, puisque nag président Macky Sall, ku ko xam-xam ne yoon dong lay doxal. La mu waxoon nit ña ca njëlbeen moom la def. Bés bu yoon liggéeyee ba jeexal, la nga xamante ne constitution may na ma ko, dinaa ko def ngir njëriñi Sénégal. Def na ko. Dañoo bëgg nag mu yokkaat ko ci neneen. Yokkaat ko ci neneen mooy loi amnistie boobu, nañ fexe ba proposer ko à l'Assemblée nationale, kii nga xamante ne mooy Karim Wade ak kii nga xamante ne moom mooy Khalifa Sall mën a dellu siwaat ci langue politique bi ak seeni droit civil et politique. Loolu nag, bu ñu ñëwee, ñun la ñuy jànkonte, ñun la ñuy jàkkaarlool. Duñ jàkkaarloo ak président Macky Sall, puisque président Macky Sall, yaakaar naa ne bokkatul ci ñiy laaj mandat. Kon nag ñun ñii ñeme nañ leen, soit dañuy ànd wutandoo wala boog ñu nekk rek ci ay adversaire politique. Adversaire politique nag taxul ñu noonoo. Sénégalais yi moom lañ delloowaat pouvoir bi, kon moom rek a am sañ-sañi tànn. Kon nañ bàyyi ku ci nekk, boo bëggee yëkkati loxo nga yëkkati loxo, Sénégalais yi tànnal seen bopp ku leen neex. Mais gëm naa ne daal ñooñu war nañ mën a amal njëriñ réew mi. Kon ñooñu it war nañ mën a ñëw bokkaat ci langue politique bi. Man de bokk naa ci ñi nga xamante ne gëm naa ne dañ leen war a amnistier. Lu ma gëm la, te fu ma toog it dinaa ko wax. Lii may wax nag, waxuma ko ci kaddu parti politique, dama koy wax ci kaddu citoyen sénégalais la. Bokk naa ci Alliance pour la République, bokk naa ci ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo gën a jege le président de la République Macky Sall, di ànd ak moom. Waaye lii may wax nii sama gëm-gëmi bopp la, kenn it mënu ma cee jëlee.
Ñu lay sant bu baax di la gërëm.
Maa ngi leen di sant, leen di gërëm bu baax a baax. Jërëjëf.